سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
بسم الله يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك
Bi nee na mi ngi sant bu baax di am mbégte lool ci ànd bi ngeen ànd ak moom ci liggéey bi Serigne Touba bi. Ñeen waa Maka Baas, nee na ci njiital Serigne Mbaye Baas, nee na xolam sedd na guy te xel mi dal na bi ngeen ànd ak Serigne Mbaye ñëw ci wetam. Nee na ngeen gën a dalal seen xel te ngeen xam ne mi ngi leen di wéttalikoo, mi ngi leen di ñaanal suñu borom kattanal leen te aar leen te sàmm leen te ñu dee cee ngërëma Serigne Touba. Na ñëpp tàllal seen loxo dox amiin.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ci teew gi nga xam ne teew nañ fii ci kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi, ànd feeg kilifa jotaay bii ñu toogal muy Sëriñ Mbaye Bass, soldaarab Sëriñ Tuubaa, doon seet si sëriñam, soppeem, wëllëreem, xaritam, ku mu sopp ci xolam muy Cheikh Mamadou Mountakha, xalifa général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool.
Jotaay bii di ngeen xam ne rek naka jekk ngeen ci ànd ak académie Minane, mbooloo mi nga xam ne ñoo jekki ànd ak kilifa gu tedd kii di Serigne Mbaye Bass, soldaarub Serigne Touba, mu bàyyi ko fee ca Touba Makka Bass, ànd ak i taalubeem ak i soppeem ak i njabootam ak i dëkkandoom ñëpp, ñëw seet si ki nga xam ne jotaay bii tey mu toog di jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Fooy nekk da ngaa war a ñëw jox ko loxo ne ko ñëw naa, muy Cheikh Mountakha. Sëñ Mbaye Bass nag kër gi miin na ko lool ci Cheikh Abdoul Fadil, kër gi miin na ko lool ci Cheikh Abdoul Ahad ay yooni yooni yoon, kër gi miin na ko lool ci Cheikh Abdoul Khadir, kër gi miin na ko ci Sëñ Saliou, kër gi miin na ko ci Alxaaji Mouhamadou Lamine Bara, kër gi miin na ko ci Cheikh Sidil Muxtaar. Ba tey jii Cheikh Mouhamadoul Mountakha toog seenu jotaay wuutu leen yore xilaaf ak Sëñ Tuubaa te mate ko sëkk gannaaw ba mu toppee magam te rafetal ko. Ba mu ñëwee nag yootu xilaafa gi toog, li mu jëkk a taxaw rek mooy Sëriñ Tuubaa mboolem naal yim santaane woon yëkkati ko di ko liggéey, naal yëpp mat na, jumaa ji mat na, raay bi ñëw na, Tuubaa ubbiku na, yoon yi sotti na, lépp mat na. Anaru des mooy li ñuy wax alwirasatu, mooy ndonal Sëñ Tuubaa li samp yoon yi mooy jàng ak jàngale. Mu gis Sëñ Tuubaa sumboon bil Mustafa liban al quddus madrasatan bi ayasulul aza wal jahlu wal kabadu. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga defaral ma jàngukaay boo xam ne mboolem penku sowu ndi jooy càmmoñ gox yëpp bindee fi daañ fa takke di ñëw di fa sàkkoo si xam-xam. Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax na loolu mooy sama mission, daa ko ne cas yëkkati ko te xeer wi daan ne woonaa murid yëpp na ngeen fexe ba bu liggéey bi laal suuf, lu mu waay jox ma defal la ko ci, ku ci feeñ dootu nëbbu faw naalu Sëñ Tuubaa la moom lay mottali. Sëriñ Mbaye Bass ne danaa ànd ak njaboot gi, ànd ak taalibe bi ñëw feelu Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa sama soppe la, Sëñ Mbaye Bass ne Sëñ Muntaxa sama xarit la, ne Sëñ Muntaxa sama cofeelu xol la, sama yéene la. Dañoo bokk pas-pas ci Sëriñ Touba, bu wootee ci Sëñ Touba danaa ñëw wuy si ko Sëñ Touba. Bi mu teewee ci kanamam dégg ngeen kàddu yi, mu ne ko ruu yaa ngi, ruu yi murid yi, waxu ko ñi ma àndal, da ko ne ruu yi murid yaa ngi, ruu yi jullit yaa ngi, jëmm yaa ngi, yéene yaa ngi, pas-pas yaa ngi, Mbàkke lépp yeesal nañ ko ci yow, te bëgg nga nangu lépp, téye lépp. Sëñ bi ne ko nangu naa lépp, téye naa lépp. Kon nag Sëriñ Mbaye Bass mu ngi nii suñ kanam, ànd ak njaboot gi, ànd ak mbooloo mi, mbooloo mépp a ngi nii teew, dañuy yëkkati kàddu gi jox ko ko, moom itam mu yëkkati kàddu dénk mbooloo mi, ñaanal mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man de li may dénk mbooloo mi rek mooy nun ñëpp nu laxasaayu ànd topp ci gannaaw Sëriñ Mouhamadou Mountakha mii, ànd ak moom ci liggéeyub Sëriñ Touba bii mu jóg, te ñaanal ko mu yeggale ko, te nu ànd ak moom yeggale ko. Maa ngi leen di dénk nu góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak liggéey, te ànd ak pëstéef bu mat ci liggéeyal Sëriñ Touba. Maa ngi leen di dénk ci nuy lekk lu lew, tey julli waxtu yu juróom, tey jàng alxuraan, tey jàng xasiida yi, te topp ci Sëriñ Mountakha Mbacké mii nga xam ne mooy Sëriñ Touba tey ci kaw suuf. Naka jekk nag ku ma saa toog ci jataay bii bi mënu fi fekkee te nu ànd ak kàttanam fekk si nan la fa nga ne, waaye ku nu ma sa fekk si la nu indaale woon ci sunu xol ak sunu yéene, fab na nu fukkam boole ko ca indil ko Sëriñ Mouhamadou Mountakha. Sëriñ Mountakha dama koo sopp ngir Yàlla, moom it wax na ne sopp na ma ngir Yàlla. Maa ngi sant Yàlla nag ca loolu.
Maa ngi fas yéenee jublu ko, jubale ko sama njaboot, ànd ak moom di ko liggéeyal te du ma arrière, du ma dellu gannaaw, insha Allahu taala. Maa ngi ñaanal nag mbooleem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk di liggéeyal Serigne Touba, di ay sët, di ay rakkam ak ay doomam ñépp, yal na Yàlla dimbali leen te may leen xéewal ak kattan. Jiital naa ca Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Ibnu Serigne Mbacké Mouhamad ci ñaan googu may ñaan, ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp, ak ahlu Daaru Xuddoos gépp, ak ahlu Makka Baas gépp, ak réew mépp, ak soppee taalibe yi. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi jaajëfal ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.